Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi déglu Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran bi nga xam ne moom la ñuy wooyee Xamtu. Xamtu ñu di ko amal ajuma ju jot bu 16 heures jotee jàpp 17 heures ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu Xamtu, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu suñuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi, ñu nekk ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Di jaajëfal tey nuyu Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moom la ñu wuutu ci jotaay bi, tam àndoon ak ñun léegi ci tafsiru Qur'anul Karim bi bay door a noppi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg, waaye ñaan ko itam mu defal ñu ak topp. Jaajëfal itam Oustaz Alioune Mbaye mi nga xam ne moo fi nekkoon bi 14 heures jotee jàpp 15 heures, nekkoon ak ñun ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di nuyu suñu technicien Assane Thioune, waaye di bég ci ñi nga xam ne ñooy topp Xamtu, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la di ànd ak ñun, moo xam ñi nekk bitim réew di ànd ak ñun, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci marché yi te di ñu déglu, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum. Ñi nga xamante ne ñooy marché yi itam te di ñu déglu, maanaam di dox di déglu Sud FM jamono jii, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñoo ne ci transport bi noonu, ñi nga xam ne ñoo ne ci bureau yi, mboolem ñi nga xam ne jotaay bii dañ ko def seen jotaay, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen bége, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu tawféex. Xam naa daan naa def su ma dooree def salaamun yu bari, jagleel ko waa biir réew mi, jagleel ko waa bitim réew, noonu laa koy defee waat ba tey. Ñi nga xam ne buñ tàmbalee ñu yónnee seeni message ci suñu téléphone di ñu nuyu, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen bége. Xam naa tey lim bi mën naa bañ a jàppandi, waaye ñi nga xam ne itam ñoo ñuy topp nag ci suñ groupe WhatsApp yi, moo xam groupe Almisbaax yi la, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu itam ci groupe Xamtu, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci daara Almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi ziar ñëpp kulim juum, di nuyu Baye Modou Jaxate, di nuyu caatu Xamtu, waaye di nuyu madame Dramé, madame Ndaw, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di kontaan ci ni ñu ànd ak ñun jotaay bi, di nuyu yaay Kumba Diop ak Cheikh Ibrahima Wadd Waddeen Gawaj, moom itam ñu ngi koy nuyu baax a baax, Cheikh bi ñuy forcer boppam. Suñu jotaayu Xamtu niñ ko baaxoo defee, dañuy ñëw indi ay laaj, jël laaj yooyu gaaral leen ko, ubbil leen téléphone bi ngeen di ci woote. Buñ demee ba ci jeexital li, ñu daal di joxe ay neexal. Def naa ko fi ay yoon yoo xamante ne yéen ñiy déglu yéen a yónnee neexal yi nga xam ne moom la ñuy neexale nit ñi, ñuy waxtaane Alquranul Karim. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu neexoon la, nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeelal mboolem ñi nga xamante ne buñ ko dooree ñu door ànd ak ñun di yónnee seeni barkeelu. Xam naa tey indiwuma ay laaj, waaye dañuy ñëw rek waxtaan, ndax téere borom bi subhaanahu wa taala mooy Alquranul Karim. Ci lañu Oustaz Alioune Sall nekkaloon léegi ci tafsir bi, nga xam ne da koy def sax ay thème, jël benn waxtaane ko, waaye muy loo xamante ne jullit bi daa war di lijjanti digganteem ak Alquran. Xam nga dañuy wax naan diw ku bari ay lijjanti la, waaye bari lijjanti yooyu daa bokk ci lijjanti yi nga xamante ne nit ki war na cee góorgóorlu, mooy lijjanti digganteem ak Alquranul Karim. Baatu lijjanti rek laa mën a jëfandikoo, waaye li ma bëgg a wax mooy di xool moom nan la def ak téere bi. Ab jullit da ko war a laaj boppam balaa tëdd ci biir bàmmeel, malaayika ñëw di ko laaj ne ko noo def ak téere bi. War na bi muy dund di ko man di am kàttan mu xool nan la def ak téere bi, nan la def ak téere bi. Léeg-léeg mu xool daane ah man de téere bi li muy ñuul ñuul, li muy bari bari, xaw ma ci dara, ndax loolu daan na am, li muy ñuul ñuul, li muy bari bari, xaw ma ci dara, maanaam xàmmewut ak liif akuk laam. Kooku war naa am yitte. Yitte mooy danaa góorgóorlu ginnaaw maa ngi dese am xel, comp ci sama dund ay minute yoo xamante ne dama koy jagleel Alquranul Karim, dama koy jagleel téere bi.
Dinaa góorgóorlu ba sama digganteeg moom doon diggante boo xam ne diggante bu rattax la. Danaa góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne danañ dund alquranul karim, waaye danañ bokk ci ñi nga xam ne danañ ko mën a ubbi jàng ko. Teraanga yi Yàlla defal nit daa bokk ci teraanga ji gën a rëy, tiim waxi borom bi subhaanahu wa taala man koo wax. Boo góorgóorloo ba xam lu muy wax, teraanga ja gën a tee rëy. Boo góorgóorloo ba mën koo jëfee, teraanga ja gën a tee gën a rëy. Nga xamante ne yooyu Yàlla defal na ko nit bi mu ko defalee am xel ba noppi woo ko ci muy xalaat, bi mu ko defalee ak ràññee ba noppi woo ko ci muy xàmmee li ko amal njariñ ak li ko amalul njariñ. Nga xam ne yitte ak góorgóorlu gi nga xam ne moom la nit ki di def ci di sonn ak a daw ak a kër-këri jëm ci yi ko amal njariñ, dañuy wax ne li ko amal njariñ nag ci àdduna yi muy xam, bu dee yi muy xam la ca jiitu te ñu war koo xam mooy téere borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ñu daan sonne gone gi ci daara ji, taxawu ko ci mu xam lan mooy alquranul karim. Léeg-léeg dañuy wax ne alquran jiitu ci moom, ma dolli ci ne alquran jiitu ci moom, waaye alquran itam sax ci moom. Am na ñoo xam ne góorgóorlu woon nañ ba alquran jiitu ci ñoom, waaye alquran ja dañ ne ci ñoom, maanaam saxut ca ñoom. Dañ naan la rek demoon naa daara, wala jàngoon naa, wala feroon naa ijji. Danañ dem ba perte gi gën a rëy mooy àgg ci nit ki ne la mokkaloon naa alquran, mokkaloon naa. Nga xamante ne say waajur ñoom góorgóorlu woon nañ lu waajur yu bari defut ba nga mokkal alquranul karim, waaye nga xàmmee am beneen programme bu dul programme mu daara, beneen programme, amoo benn waxtu boo jox alquranul karim ba ñàkk ko. Ma ne kooku perte gim perte moo ëpp fuuf ki amoon milliard te perte ko. Maanaam tey nit bu amoon situation bu baax ci wàllu liggéeyam, am ko ci wàllu góorgóorloom, dem ba mu yàgg Yàlla dogal mu ñàkk ko, dañuy wax ne kii kat dafa perte, dafa fayit, dafa nangam. Pertaangi gi gën a rëy mooy koo xamante ne dafa xam dara ci alquranul karim, dem ba mu yàgg lam xamoon mu ne fàtte na ko, te fàtte ga ñàkk a farlu waral ko, fàtte ga gëj ci téere bi waral ko, fàtte ga ñàkk a jàng alquran ji waral ko. Ma ne pertaangi li gën a rëy foofu la tàmbulee. Xaw tuuti kon nga ne pertaangi gi foofu la yem. Ndax ci wet gi day gis koo xamante ne li muy wax mooy samay waajur yóbbuwuñu woon ma ma jàng alquran. Nga xam ne moom li nga am bu ko amoon ni mu fonke alquran nii mën naa am loolu du ko rëcc, waaye malheureusement jutta am loolu. Ki nga xamante ne amut loolu itam toog rek bëgg koo jiiñ waajur ya ko yóbbuwul woon mu jàngi, moom itam mi ngi bu yàggee maanaam yat wi dellu si ci moom. Ndax bu xoolee ci ak dundam bari na yoo xam ne moo ko defal boppam te ay waajuram digaluñ ko ko, taxawloowuñ ko ci. Mën naa ñëw ci ab liggéeyam, mën naa ñëw ci yeneen làkk yum fi jàng ba dégg ko, moo xam anglais la wala mu jàng chinois ba dégg ko ndax bëgg a commerce ji, wala ni muy jëflante ci penc mi. Ma ne effort yu tol noonu doonu ko woon def, yu ko gën a néew la doon def ci téere borom bi subhaanahu wa taala, bokk ci ñi nga xam ne dañ ciy am lu leen Yàlla wërsëgale. Lu leen Yàlla wërsëgale, li tax ma waxe ko noonu mooy mokkal alquran mën naa bañ a nekk, ndax mokkal alquran du farata, du farata ci ñëpp. Ñàkk mokkal alquran ci ñëpp nag bàkkaar la buy dal ñëpp, waaye du ñëpp la ko Yàlla di xéewale. Am na ñoo xamante ne dañuy am xéewaluk mokkal alquranul karim, am ñoo xam ne dañuy am xéewaluk bañ koo mokkal te xam ca dara. Kon góorgóorlul ba xam ca dara, waaye góorgóorlul ba li nga ca xam nga di ko jëfe. Xam-xam moom nu xam-xam ba toll nu mu bare na ko aji xam ja jéem a jëfe kemtalaayal kàttanam. Maanaam jàng naa ba mokkal, xam naa nangam ba jeexal ko, waaye la nga xam jëfewoo ko amul njariñ. Dañ koy misaale sax mbaam mu sa fi téere, waaye xam-xam ba lum néew néew bu ko nit ki jëfee te góorgóorlu ca nam koy jëfee, xam-xam ba daal di koy tàmbulee bokk ci li nga xam ne da koy amal njariñ. Maa ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel alquranul karim, def ko muy seen wéttal, waaye def ko muy loo xamante ne dañ koo war di dund. Ndax alquran système la boo xamante ne yëmut ci ñi di ko wax rek mu nekk téere barkeelu. Bokk na ci li ñu indil suñuy jafe-jafe ak li ñuy dund mooy bu ñu dundut alquran ba noppi bëgg a nekk ay jullit, suñu dund day gëll góose. Maanaam da ngay bëgg a tegale tegale boo xam ne yaa ngi bëgg a wax ne man ab jullit laa, ci doxalinu jullit laa koy teg, waaye du ma jaar nag fi Yàlla rëdd ne ab jullit na ko jaarale ngir ñu doxale ko noonu. Bu boobaa jafe-jafe day daal di tàmbali. Jafe-jafe ci wàllu dëggu day daal di tàmbalee jafe, ndax alxuraan da koo jàngale te bëgg ñu dund ko. Te penc moo xam ne boo demee ba ki dëggu mooy gaañu, ki dëggu moo am problème, waaye ki jubal, ki nga xamante ne moom day tappale amul problème. Penc mi rek ngay gis Sénégal koo xamante ne Dëggoom moo ko teg li ko dal lépp. Bu fekkee ci quartier bi la nekk tey jéem a dëggu, di jéem a dund dëgg, di jéem a tegu ci njub, day mujj yàgg ñëpp moom la ñuy waxtaane, moom la ñuy jàppee ku compliqué ki, moom la ñuy jàppee ki metti, moom la ñuy jàppee ki mënta maslaa, moom la ñuy jàppee ku bon ki, moom la ñuy jàppee ku soxor ki. Ki nga xam ne moom ab tappalekat la, waxkatu lu du dëgg la, waga jaanekat la, di lekk xaalisu nit ñi, moom la ñuy jàppee ku yeewu ki. Bañ nañ ko bañ naan diw ak a yeewu, waaye keewute gépp nag mooy mën a wax lu du dëgg rek ak mën a tappale ba lekk li nekk ci loxoy nit ñi. Loolu mooy yeewu gi. Loolu nag ci société da ciy nekk, tàmbalee ci société bi gën a tuuti, muy ñun ñuy jëflante ci suñ biir. Noonu lay yéegee nag ba àgg ca kaw, ca fa ñuy tuddee, fa ñuy dogaleeg ñi nga xamante ne ni ñooy taxaw ci li jëm ci fànn googu. Amaana tey ñi ngi doon dëgmal sax ay élection wala lu man di doon, bu nit ki doon tëral ab programme am teg ko, muy programme boo xamante ne lépp daa tegu ci njub, am na nuñ koy waxee ñi ëpp ci sénégalais yi wala ñi nga xamante ne nii njub googu arrangé wu leen, da ngay gis ne dañuy taxaw ci fànq loolu seen kemtalaayal kàttan ngir bañ mu taxaw. Ma ne bu ñuy wax loolu ba noppi di tëwëri nag ne ñun dañoo bëgg a avancer, waaye corruption moom bëgguñu mu jóge fi. Dañoo bëgg a avancer, waaye nit ki tappale di dunde bëgguñu mu jóge fi. Dañoo bëgg a avancer, waaye nit ki jël li moomut lekk nekkagut bàkkaar ci réew mi, nekkatut bàkkaar, parce que bu nekkoon ne bàkkaar la, société bi ñooy sanctionné ki ñu tuumaal loolu, rawatina buñ demee ba xam ne lañ koy tuumaal moo ko def. Waaye ci wet gi ñun ñoo koy tuddewaat suñuy xew-xew, ñoo koy tuddewaat suñu cérémonie yi ñu gën a fonk, ñooy jëlaat micro am fitu di ko tagg ci ay jikko yu baax, am fitu di ko sant ko gërëm ci jëf ju baax jum def. Léeg-léeg ñu ne moo yóbbu Màkka, léeg-léeg ñu ne moo ma may xarum tabaski, léeg-léeg ñu ne moo ma faj bi ma feebaree, léeg-léeg ñu ne te la muy def loolu lépp amaana bu fekkul woon ne alale askan wu ñëpp bokk mu jël ko ne ko fuuf, moom du mën a def loolu, waaye askan wi ñooy wëlbatikuwaat di ko sant ko gërëm ci loolu. Ci wet gi ki nga xamante ne nii dañ koo fal te fekk moom yi maanaam yi am te yooyu yëpp daje ci loxoom, du ko bëgg a delloo askan wi ni ko askan wi bëggee, askan wi ñooy wëlbatikuwaat di ko baatal. Ay mbokkam ñoo naan bañ ko falee ba léegi defaluñu dara, ay am di jàmmam ne moom dafa bon, maanaam dañ koy mujj dañ koy taxé ku bon. Ba ki baax daal mooy ki nga xam ne li ñëpp bokk moom jëlal jox say nit, jëlal jox say gaay, jëlal jox ñi nga ko bokkal, loolu mooy ku baax. Ma ne alxuraan jàngale wu doon noonu, daara itam yare wut woon noonu. Bu nit jàngee alxuraan ba noppi, yaroo ci daara ba noppi, dégg njàngalem lislaam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam di modelam, foofu itam jafe-jafe dafee am, ndax yonent bi mooy royukaay biñ teg ci suñ kanam, wala kan moo tegu ci suñ kanam. Loolu day nekk laaj yoo xam ne léeg-léeg ñi laaj ko laaj yu metti, waaye am ci tontu itam léeg-léeg mu jafe. Bu boobaa nag ki yonent bi nekk royukaay ci moom dafa am noo xamante ne noonu lay doxale. Ñi mu formé woon ci wàllu état, jàngal leen ko, yar leen ci te doon ci dox, dañoo amoon programme am ci luñ nekk. Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu anhu fal nañ ko mu jiite jullit ñëpp, waaye muy xëy di yorub goppam di dem tool. Waaw, muy xëy yorub goppam dem tool di bay. Ndax lan? Maanaam loolu mooy li nga xamante ne moo ma lew te ma mën cee dund. Boo demee ba jullit ñi gis ne li nga leen di taxawee dafa nekk beneen mbir moo xamante ne nii mayetu la nga dem doxi say activités yi bopp, ñu ne kon nañ la warlul luñ la gàddul. Fi mu ne koo gis ñu fal ko di ko fay, lañ koy fay ak privilège yañ ko jox, condition yañ ko teg mooy ngir mu mën a gàddul askan wi seeni coonaa tax ñu teg ko ko. Waaye waxuñu ne dañuy fal nit teg ko ci condition yooyu yëpp mu doon koo xamante ne nii nag day teg askan wi ay coona, waaye déedéet, maanaam biñ ko waajalee ba lépp daje ci moom, dañoo bëgg ne ko gàddulal askan wi seen ay jafe-jafe, gàddul leen seen ay coona, doxali leen seeni soxla, doxali leen seeni soxla. Moo tax buñ jaaroon ci tëli bi tey di dox maak yow, am motaar ñëw naan pim pim pim, ñu ne benn cortège moo ci nekk boo xamante ne lu officiel la ñuy doxi ay yitte, ñun ñëpp ñu wàccee suñu oto yi bàyyi ko mu dem. Parce que dañ naan ma yow sa soxlay bopp ngay doxi, yow sa soxlay bopp ngay doxi, yow sa soxlay bopp ngay doxi. Kii nag li tax ñi koy xajal moom mooy soxlay réew mi yëpp lay doxi. Kon waa réew mi ñoo ko mën a gàddul, xajal ko ngir mu mën a gaaw doxi loola te ñëw. Lii moo nekkoon njàngaleem lislaam. Kooka bu boobaa yooyu ñu ko jox ci ay pouvoir ngir mu war koo delloo askanam woowu, askan woowu rek lay xënte woo delloo leen ko, ndax ëllëg yowmal xiyaam lay sóoraale, te loolu dafa nekk ci kanamam. Ki may wax nii nag mooy ki yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk modèle ci moom. Xënte woo gi muy xënte woo loolu bay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la teg ci kanamam, moo tax moom dafa am beneen dund gu muy xool gudul gii. Am na loo xam ne koo gis mu am fitu def ko, xalaatul ne yowmal xiyaam am na. Waaye ku gëm ne yowmal xiyaam am na, ñi war laa audité waat, war laa saytuwaat, war a génneewaat li askan wi teg ci say loxo ndax delloo nga ko ci ñoom.
Am na yu baree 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 bare yoo xam ne kooka du ko def, du ko def lu deesu seen itam mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw di ko def. Looloo tax boo jëlee tey ñi nga xamante ne ay modèle lañ ñu leen di nettali ba nëgëni, jëlal tey ku mel ne Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, ci wàllu bonne gouvernance, ku koy waxtaane ak di ko jàngat, mën ngaa jële ay modèle fu nekk de, mën ngaa xooli fu nekk, waaye Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, taxawaayam ci fànn googu la ca rafet dafa bari lool. Boo jëlee ci wàllu tànn nit fal ko, tànn nit fal ko, am na gouverneur bu mu fal, doomi gouverneur di njëkkante ak koo xamante ne ab citoyen lam daal rek, moom baayam du dara, faluñ ko, kooka raw ko. Mu jàpp ne gannaaw man sama baay mooy gouverneur, kenn wërtu, kenn warumaa njëkkante yow nga di ma raw. Baayam jël ak xiir karawaase ko ci digg ginnaaw, ne ko lu tax ngay njëkkante ak ki nga xamante ne nii mooy sama doom di ko raw. Kooku bi mu ñëwee ci aj gi boole kook Seydina Umar ibnul Xataab. Mbokk yi, xoolal wàllu àtte ci état boo xam ne lislaam a ko samp, lislaam a ko dëgëral, lislaam a ko doole, ñu am ay référence yu ñu dellu, ni muy joxe dëgg ci am dëgg, ni muy amee doole ci kanam yoon. Yoon mooy loo xamante ni képp ku am dëgg boo taxawee ci kanam yoon, yaay ki nga xam ne yaa war a ëpp doole ñëpp. Yoon wu tegu ci yoon mooy yoon woo xam ne ki taxaw ci kanamam te amul dëgg moo gën a néew doole ñëpp, ak kooku ku mën a doon ak lu mën a doon ak garaat yu mën a takk ak fu mën a bokk. Gannaaw nekkoo ci dëgg rek ku feebul nga, gannaaw yaa ni ci dëgg rek ku am doole nga, donte nag dangaa feebul ci kattan, feebul ci lépp lu mën di doon, waaye dëgg moo am doole te kooku dëgg la yor. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu dafa atte delloo kooku ak xam yañ ko ameeloon ca nañ ko tooñe woon, tooñ gu mel noonu. Ma ne loolu mooy li nga xamante ne mooy indi ak maandute, mooy indi ab société bu tegu ci yoon. Nettali naa ci sa waxtaane almisbaax yi yéen Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu tëdd ba guddi, mu génn ci mbeddi Madina yi di xool situation wu nit ñi nan lañ tëddee. Ca la dégge woon jigéen ja tëddoon te nam mu jëkkëram te doon woy woyam yu neex yooyee. Waaye loolu li nga ciy dégge mooy Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, li tax mu am taxawaay boobu mooy yëg responsabilité yi nekk ci moom. Nga xam ne daan na wax ne bu ak kéwél doon dox ca àll ba ak till fàdd ko, boo moytuwut ëllëg suñ borom subhaanahu wa taala dana ma ko laaj. Daan na wax ne bu nit doon jéggi ca pont ba ca Irak fakkastalu dara dal ko ci tànkam, àq jooju ëllëg suñ borom subhaanahu wa taala dana ma ko laaj, parce que man la jullit yi teg ci seen kanam, ma waroon leen a góorgóorlul ba tëli bi du ami toj-toj ci misaal, ma waroon leen a góorgóorlul ba ndaw ñi duñ toog ne damaa bëgg a liggéey waaye jàppale wuñ ma ci nu ma mën a liggéeyee. C'est-à-dire ki toog ne yàcc moom, ku ne yàcc ñëpp la man, waaye kii góorgóorlu li état warlul ci moom lépp te mënalu ko boppam, état waroon naa fexe ba def ko. Mooy bu nekkee ci àll ba ne damaa bëgg a bay, état ne ko ndox mënoo koo indil sa bopp, danaa fexe ba indil la forage, ndox mu la jege moo xam ne boo bëggee bay di nga bay, boo bayee wala nga yaru jur dañ koy sàcc, danaa la sécuriser ba nga xamante ne nii li ngay yar wala nga di ko bay kenn du ko sàcc. Sa mbay mi itam bu noppee dinañ ko jënd ci biir réew mi, parce que danaa tëj frontières yi ba lenn luy tax la li nga sa li nga bay war koo jaay loola ñëw gën koo jar, loolu du dugg ci réew mi. Ma ne ku defut loolu taw askan daje jox la seen doole, ëllëg yowmal xiyaam di nga taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala layoo ko. Loolu mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy politique gu l'islam bi nga xam ne moom la l'islam jàngale woon. Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu jëf ci lu rëy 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 loo xam ne tey mën nañ cay delluwaat, di ca delluwaat, di ca delluwaat saa su nekk, su fekkonte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñ modèle ci doxalinu àdduna. Waaye dañ koo def nag ku ñu barkeeloo, nga xam ne ku man doon, maanaam man ngaa dem aji ba ca ka jiite réew ya dañuy dem di aji, ba ca ministre ya dañuy dem di aji, ñëpp dañuy dem naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laaj nag ay laaj tey ki nga xam ne dañ koo fal mu nekk ab directeur, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana fal nit mu takk ndomba tànk gii ma tànk, nan la koy doxale, moom mooy kan, kañ lay tudd directeur wala ministre wala président, ak kañ lay doon ki nga xamante ne nit la ci biir nit ñi di jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi. Ràññee googu muy ràññee ci yooyu dafa am loo xamante ne nii loolu la koy jural, te loolu mooy li jariñ aw askan, te loolu mooy njàngalem l'islam. Looloy système bi nga xam ne moom la l'islam tëraloon, te du programme wax ko rek, waaye programme la boo xam ne dañ ko daan dundu démb. Yëmut ci loolu, nga jël ku mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz la ñuy wax, ndax moom mi ngi bokkoon ci Banu Umayya, Umawi yuuna yooyu nga xam ne donn nañ pouvoir ci façon politique gu l'islam boo xam ne jaaroon na fi, ni nga ko xamee, tàmbalee ko ca Muawiya ibnu Abi Sufyan, jaar ci doomi Muawiya, Ba ñëw ci ki nga xam ne mooy Marwan ibnu Hakam, ñëw ci ki nga xam ne mooy Abdul Malik ibnu Marwan, doomam yooyu doonoonte nguur ga ba mu ñëw ci ki nga xam ne mooy Seydina Omar ibnu Abdul Aziz. Li muy tekki mooy bi muy doon président de la République, fekk na ab état bu taxaw, waaye injustice bari na, injustice bari na, ak ñàkk bari na lool, ak ñàkk bari lool lool lool, ñu liggéeyut bari lool. Waaye xoolal ci politique gu Seydina Omar ibn Abdul Aziz, da caa bokk wàññi dépense gouvernement bi. Ñun léeg-léeg nga dégg ñu wax ko, waaye jëf ko day jafe. Politique gu Seydina Omar ibn Abdul Aziz, la ca jiitu woon ci wàllu économie mooy dépense yi nga xam ne moom la nguur gi di dépense oo, dépense yooyu moom la njëkk a wàññi. C'est-à-dire li ci nekkut farata, li mën a ñàkk lépp ñu dindi ko. Waaw, yi nga xam ne mën naa ñàkk lépp ñu dindi ko, yi mënta ñàkk, yi ca faratawut ba jàmp lool it ñu wàññi ko. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Nga xam ne daan na toog di réunion, taal lamp yi nga xamante ne nii mooy sondeel yi nga xam ne dañ koo jënd ci kees gi, dañ koo jënd ci trésor public bi. Bu ñu réunion ba noppi toog di waxtaan seen waxtaanu bopp, mu fay sondeel yooyu yëpp, parce que danaan biñ koy taal, li taxoon ñu taal ko mooy waxtaane lu jëm ci réew mi, kon waa réew mi yëpp ko bokk, ñu taal alal ji ñëpp bokk. Biñ noppee ci waxtaan woowu nag di régler suñ mbiri bopp, lii suñ mbiri bopp la, kon loolu waratu cee bokk. Fi mu ne ñaata ñooy dagg billet avion yoo xamante ne mën nañoo dem bitim réew, te bu ñu dem bitim réew la leen di yóbbu du soxlay réew mi, waaye ci keesu réew mi la ñuy dagg seen billet avion yooyu tukkee ca nam gën a seere. Ñaata nit ñooy dem ay mission yuñ tuddee mission boo xamante ne amalut njariñ réew mi, waaye buñ demee ca hôtel yi gën a seer la ñu dal, état moo yenu loolu. Suñu état Sénégal buñ ñu toogoon ci télé wala rajo jàkkaarloog ñun, wax ñu li ñuy dépensé ci wolof, ñu dégg ko ci làkk yu leer, ñu xam at mi ñaata lañ ciy dépensé ci ay billets d'avion. Mbay mi rek ñu wax la ñaata lañ ci dugal ci loo xamante ne dañ ne aw jiwu la ci ay milliards, baykat yi fàq yat, Yàlla xam na ko. Bu mbir mi leeree ci seen bopp ba leer naññ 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 naññ, fañ nekk ñoom ñëpp danañ yëg ne maanaam yoruñu ñu, dañ ñoo teg di ñu nal di ñu dunde, waaye doonuñu nit ñoo xamante ne dañ ñoo yor ci liy bàyyi ko ci réew mi di dellu si ci ñun. Ab groupe bu néew ñooy ñi nga xamante ne ñooy jariñoo réew mi, waaye nag di naan nag dereeti ñi nga xamante ne ni ñoo dëkke réew mi ci seenu néew doole ak ci seenu gàttañlu, waaye ci ñàkk xam, ndax làkk yañ koy làkk ak nañ koy codé ak nañ koy waxee, ñi ëpp ci réew mi duñ ko déggee noonu. Ma ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, keroog biñ ko falee mu nekk amirul muminin, problème boobu la njëkk a réglé. Nga xam ne ñi nga xamante ne sax dañoo bokk ci royaume bi te yor ay palais, yor ay compte yoo xam ne du jeex, compte yooyu yëpp da koo téye. Maanaam tey suñ njiitu réew yi ni ñu defoon ci at yee ñu génn, nga xamante ne am nañ CREI yi, am nangam, war a xam ne nit ki diggante dat sàngam ak dat sàngam la fi duggoon ci gouvernement, kii nan la fi mën a nekkee koo xamante ne da doon luyee barki démb, tey ñu ne fal nañ ko, diggante bi deful 4 at, mu doon koo xamante ne xaw tuuti kon mu moom Ndakaaru, xaw tuuti kon mu moomub dëkk. Xanaa loolu warees naa mën a poser ay question. Bu fekkente ne ñun dañoo nekk réew yoo xam ne dañoo bokk ci réew yi gën a néew doole, ne dañoo sous-développé, waaye sak bis bu Yàlla sàkk ñi nga xamante ne ñooñu jiite moom, maanaam ki ñàkk mooy ki bokkagut ci ñiy jiite, ki ñàkk mooy ki bokkagut ci kiy dem ca kaw ngir régler ji problème mu askan wi. Te li tax nit ki di falu ak ñiy fal nit ki mooy ngir mu dimbali aw askanam, waaye ku dem moom ngir dimbali ji askan wi, yow moom da nga lijjantiku, waaye askan wi nga bàyyi ginnaaw ñoom ngir nga war leen a dimbali, ñoom dañuy gën a lëj. Ma ne kon bu boobaa loolu soxla na ay laaj yu baree bare yoo xam ne war nañ koo laajante. Alquranul karim nag ci loolu lay woote, ci loolu lay woote saa su nekk, te mooy di woo nit ki, di woo nit ñi ci ñuy xalaat. Day woote ci li ñuy wax tafakkur, xalaat, xalaat. Yàlla dafa bëgg nit di jëfandikoo am xelam, di ko jëfandikoo ci doxalinu àdduna, di ko jëfandikoo ci ni muy jaamoo boroomam. Moo tax Yàlla di joxoñ lim bind naan xalaat leen ci, xalaat leen ci li ma bind. Xam-xam bu jëlewut nit ci ak cànkute, xam-xam ba nu mën a tudd amul njariñ. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam boo xam ne day jële nit ci li koy alak. Li koy alak nag, bul jàpp ne alkande ji ni ma la koy tëwëree rek, bu ma ko waxee nga jàpp ne mooy dem sawara, mooy yàqu ëllëg yowmal xiyaam. Am na koo xam ne mi ngi dund sawara fii ci àdduna te demagul yowmal xiyaam, parce que tëralin woo xamante ne biñ ko tëralee moom àddunaam yëpp ci ay loxo la nekk, te moom lijjantiwut loolu, kooku li muy dund sawara la, li muy dund sawara la. Moo tax Alquranul karim woote ci ñuy xalaat, tafakkaru fi ala illah wala tafakkaru fillah. Kon borom bee ngi woote xalaat, waaye orienté ni nga xamante ne noonu la ñuy xalaate, ne xalaat leen ci li ma bind, xalaat leen ci li ma bind. Loolu day dellu si ci nit ki ci boppam.
Awalam yatafakkaru fi anfusihim, loola Yàlla wax. Awalam yatafakkaru fi anfusihim maa xalaqa allahu samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaqi wa ajalin musamma. Ca suuratu Ruum la ko borom bi di wax. Xalaat yooyu nga xam ne moom la bëgg nit ki di ko xalaat, di togg li nga xamante ne mooy am xelam, di xalaat li nga xamante ne borom bi subxanahu wa taala moo ko bind, ni mu binde asamaan yi, ni mu binde suuf si, ni mu binde li ci diggante bi, ni mu binde suuf si. Nga ñëw ci réew mi tey di xalaat ak xool, nga bàyyi ko fii tey jëm Louga, dëkk boo génn rek digganteem ak moroomam la fa nekk ca suuf kenn xamul nu mu toll. Maanaam waa Sénégal gépp mënoon nañoo yem ci diggante booba. Suuf su tàlli ñaay, soo xam ne amut ay montagne, soo xamante ne amut ay lu tee ñu man koo bay, amut ay xeer yu dëgër, waaye tàlli ñaay yi ngay xool ba fa sëbët yam, ngay xool ba fa sëbët yam, lépp di suuf su tàlli ñaay. Nga xool gis jant bi tiim ko, tàng jër, garab yi sax, dëkk bi ami nit, nit ñi di ko romb. Yàlla ne waa du ngeen xool nag bind gi ma bind suuf, xanaa lii defuma ko rek sànni ko fi nii ba noppi sànni leen fi te amul njariñ. Dama leen a bind ngir ngeen dundal suuf si, dama leen a bind ngir ngeen dundal suuf si. Waaye kan yi mu wàccee tam nekk ay jumtukaay, bu jumtukaay yi agsi wut, yëgaluñ nit ki ne ko li ngay ñaan Yàlla mi ngi ci say tànk, Yàlla xam na ne du yëg ne jot na ci. Réewum Sénégal rek ngay gis nit kuy wuti lu mu am ba noppi, nit kuy ñaan lu mu téye ba noppi toppaat ci ginnaawam di daw. Nga xam ne foo mën a dem ci àdduna di wuti liggéey, réew la muñ tabax ba mu ne ñum. Yow nga toll ci réew muñ war a tabax, ña ko war a tabax won ko ginnaaw dem, te fañ tabax ba noppi lu ñu fa jëlee indi ko fi ñu tabaxagut, bu ñëwee mu seey ñu delluwaat. Ma ne réew moomu kañ lay jag? Borom bi nee na ñu xalaat bind googu mu bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, bind ko ci dëgg. Ki koy xalaat dana doon koo xamante ne nii dana raw, ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy borom xel yi. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Borom bi nee na bind gi mu bind asamaan yi ak suuf, nim ñu bindale guddi ak bëccëg ñuy dem ak a ñëw, nee na loolu de ay mandarga la, ay mandarga la ñeel ñi nga xam ne ñooy ñan, mooy ñi nga xamante ne boroomi xel lañ, ñi nga xamante ne dañuy xalaat, ñi nga xam ne dañuy xalaat. Loolu da leen di jural ay yëf yu baree bari. Ay yi danañ koy jàng léeg-léeg, daa mën a tekki ak déggal borom bi, daa mën a tekki nit ki di xalaat bàmmeel, nit ki xalaat dekki, nit ki xalaat taxaw ci kanamu borom bi, nit ki xalaat jéggi siraat, xalaat ak mujjëm lan la war a doon, waaye xalaat nag àdduna ji nga xam ne ci la ko Yàlla indi te doon loo xamante ne moo ko war a tabaxal boppam. Kenn ku nekk da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa war a tabax sa àdduna. Nit kenn du ko tabaxal addunaam, amut kenn koo xam ne sa avenir dañ la koy tabaxal, déedéet. Àdduna day nekk àdduna, doomu aadama bi juddu am jamono joo xamante ne dañ koy dimbali, ndax moom mënagut, dañ koy dimbali. Dimbali googu mooy dañ koy jox ay orientation. Waaye boo seetloo sax jamono jiñ lay defal noonu, am na loo xamante ne yaa ngi koy def, boo ko bàyyiwul woon man nga bu yàgg. Nit judduwut ngir yaafuus, Yàlla bindewu ko noonu, Yàlla bindewu ko noonu. Nit mooy dem ba màgg yaafuusal boppam. Nit mooy dem ba màgg war a def dara mu bàyyandiku, mu bàyyandiku, bàyyandiku ci xalaatam yi, xel mi di ko jox dara waaye nanguwoo koo xalaat, sa nopp yi di dégg dara waaye nanguwoo koo déglu, sa bët yi di gis dara waaye nanguwoo koo xool, sa xel mi di xam dara waaye nanguwoo koo jëfe. Loolu nitay dem ba màgg bàyyandiku. Waaye bi nga nekkee liir meloo woon noonu, parce que booba da ngaa nekk ci fitra te yàqoogoo. Moo tax nit ki di jéem a jóg. Bu doon ba nga juddoo ba léegi da ngaa tëdd rek ne laaj, defoo benn effort pour jóg, ba nëgëni yaa ngi tëdd di xamoo loolu. Kon ba nëgëni fa nga tëdd yaa ngi tëdd ne laaj. Waaye Yàlla xam na ne boo laajee maanaam mag ña xam nañ ne da nga doon jéem a jóg. Am na jamono da nga doon ñot ñoti, bi ngay jàng dox daanu nga ba tàyyi, jóg nga ba tàyyi dox, sa tànk yi jaxasoo nga daanu, raam nga ba tàyyi mbëkk dara, waaye taxul woon nga bàyyi. Maanaam jógoo woon dox daanu bàyyi ne dootuma dox, raamoo woon mbëkk dara ne dootuma ko def. Bi ngay jàng wax xëyoo xëy mën a wax, waaye da nga doon toppandoo ñiy wax. Lu tax nga dem ba màgg doon magum jëmm bëgg a bàyyi toppandoo boobu? Lu tax? Lu tax léegi fasoo yéene lu baax nga fas ko yéene di ko toppandoo? Maanaam bi nga gisee nit góorgóorlu di nab nabi ba taxawal dara, yow it nga ne man damay góorgóorlu di def ba taxawal dara. Boo ko defee mu yàqu, lu tax nga bëgg a bàyyi? Pourtant bi nga yàqoogut doon koo xamante ne maanaam société bi yàqagu la, da nga doon jéem, da nga doon jóg di dox di daanu waaye di jógaat, da nga doon raam di nangam di jógaat. Bi nga nekkee xale sax te yàqoogoo, boo daan dégg nit wax dara da nga koy waxaat. Waaw, da nga koy waxaat. Noonu nga jàngee wax ba man ko, noonu nga jàngee wax ba man ko, da nga doon répété waat. Am nay jamono sa làmmiñ wi setagut, Waaye taxul woon nga bàyyi, da nga doon continuer. Ndax li lay tax di bàyyi léegi dekkeegul woon ci yow, donte mi ngi woon ci yow, waaye da ngaa dem ba mu yàgg loolu dekki ci yow. Rayaat ko, rayaatal li lay découragé loo, rayaatal li tax nga bëgg a yaafuus, li tax nga bëgg a bàyyandiku, li tax nga bëgg a jàpp ne sa àdduna dañ la koy tabaxal. Loolu bàyyi ko, nga jàpp ne sa àdduna yaa ko war a tabaxal sa bopp brique par brique, yaa ko war a tabaxal sa bopp étape par étape. Gis nga, saa yoo burlee benn, boo demee ba ca des booba du taxaw. Am na koo xam ne addunaam li ko yàq mooy bi mu waree fondement dafa fondement wut. Yaa war a tabax sa àdduna, waaye fi nga tolloon ci war a fondement, fondement woo, mooy da ngaa waroon a jàng, jàngoo. Da ngaa waroon a doon bi nga jàngut ngir yor ay diplôme rangale ko, da ngaa waroon a jàng ab liggéey, jàngoo ko. Nga dem ba weesu fi nga war a fondement we, gis ñëpp di peinture, nga bëgg a peinture te yow fondement woo dara, loo taxawal mu daanu, parce que laytaay nga amut. Da ngaa laytaayalul sa bopp dara. Bul ko nangu, bul nangu loolu, bul nangu loolu. Kan mooy dox sa digganteeg loolu ba tax nga bëgg a yaafuuse noonu ba doo ko def? Borom bi nee na loolu nit ki da koy jëfandikoo, waaye ñi koy jëfandikoo mooy ñi nga xam ne ñooy borom xel yi. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Borom xel yi nga xamante ne ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat. Alladina yadhakkaruuna allaha wala alladina yadhkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi. Ndax lan? Mu ne rabbana maa xalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaba annaar. Borom ben ko wax ca suratu Ali Imran. Mu ne ñi nga xamante ne ñooy xalaatkat yooyu, ñi nga xam ne ñooy jéem a togge seen bopp nii ma ko waxee, ñooy mujj doon dara ëllëg, ñooy mujj doon dara ëllëg. Laajteel, laajteel ku xëy rek doon li nga doon te jaaroo ci ay étape, te jaaroo ci ay niveau. Nit ki moom bu yéeg faaw mu jafandu, lu yéeg gën a sori kaw jël gën a metti. Moo tax ku kawee jafandul, ma wax la ko tey, ku kawee jafandul, ku góorgóorlu ba am dara ci suñu jamono jii, moo xam muy ab liggéey bu baax, jafandul téer bu baax, ndax bari na ñoo bàyyi ci suuf doon yéeg, fi nga nekk kawe na, sori na leen, sab jël day metti, ndax boo accès duñ la nangul te dër ngay def. Ki nga xamante ne daa góorgóorlu ba xam, jafandul bu baax, te xam ne xam gi balaa am njariñ nga jëfe ko, nga sotti ko ci barab, mu door laa amal njariñ. Moo tax xalaat ci xalaatkat yi nga xamante ne ñooy boroom xel yi, di xalaat asamaan yi, di xalaat suuf, di xalaat li nga xam ne moo ne ci diggante bi, sew-sew yooyu, xikma bi nga xam ne moo tax yàlla bind ko, xikma bi nga xam ne moo tax yàlla bind ko, ndax yàlla bind ko ndax fo, bind ko ndax ay caaxaan, bind ko ak ndax ak neen. Moo tax mu ne rabbana maa xalaqta hadha batilan. Waaw, aji xalaat gi nga xam ne day jëfandikoo am xelam te di ko settantal, question yi muy njëkk a posé, li ko ciy tontu mooy mu ne boroomam subhaanahu wa taala, xam naa ne lii bindoo ko ndax fo. Wa maa xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibiin. Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngirum fo. Waaw, ngirum fo. Fo mooy lu amul njariñ. Fo bu ko alxuraan di wax mooy loo xam ne amul njariñ. Yàlla nee na binduma ko muy loo xam ne amul njariñ. Maa xalaqnaahuma illa bil xaq. Allahu akbar. Nee na dama leen a bind, binduma leen lu dul ne dëgg a tax. Dama leen a bind ci lu wér, ay réalité lañ yoo xamante ne dañoo am diggante ak doomu aadama bi, ci bu ko doomu aadama bi delloo ni mu war a delloo. Waaye walakinna aksarahum laa yaalamuun. Li ëpp ci nit ñi, yàlla nee na xamuñu. Allahu akbar. Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi, seeni bopp féete kaw, seeni tànk féete suuf, yàlla nee na comprendre uñ, xamuñu dara, ay ignorant lañ. Waaw, borom bee ko wax. Ndax kon am na lu baree bari loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Moo tax mu yell kon ci ki nga xam ne dafa am xel muy xalaat aayaati borom bi subxanahu wa taala, te mooy yooyu borom bi rëdd ci suuf si, ci asamaan si, jant bi, géej gi, biddiw yi ak yi nga xam ne moom lañ làmboo. Waaye xalaat yi nga xamante ne mooy xayawaan yi, mooy bàyyima yi, xalaat gàncax yi, montagne yi, dex yi, géej yi, yii yëpp benn bu nekk dafa am loo xamante ne moom lay def ci nit, loo xamante ne doonut loo xam ne lu neen dong la. Wa huwa alladi madda al arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhaara wa min kulli thamaratin ja'ala fiha zawjayn ithnayni yuxsi layla annahaara inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkarun. Allahu akbar. Borom bi subhanahu wa taala ci wàllu mbay, li ma doon wax léegi ci wàllu mbay, maay wàccee ndox, maay saxal gàncax, gàncax gee ñëw doon ay wuute. Waaye yooyu yëpp ñi ciy jariñu mooy li xawmin yatafakkarun. Wax na ko ñaari yoon ci ay aaya yu bokkut. Wax na ko ci suratu Raxdi, wax ko ci suratu Naxli.
Waaw, aaya ji ma njëkk a jàng léegi moo ne ci suratu Raad, yow mi topp alquran ak a settantal: wa huwa alladi maddal arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhaara wa min kulli thamaratin ja'ala fiha zawjayn ithnayni yuxsi layla annahaara inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Benn ci suratu Naxli boobu, Naxli boobu tàmbalewut ci wa huwa allazi, waaye huwa allazi rek la. Huwa allazi anzala min as-samaa'i maa, bee maddal arda la, suuf sa la joxoon direct. Wa ja'ala fiha rawasiya. Fii nag anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuun yunbitu lakum bihi zar'a wa zaytun wa naxiil wal a'naab wa min kulli thamarat inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Borom beeg ñuy woo ci xalaat, borom beeg ñuy woo ci settantal, borom beeg ñuy woo ci ñuy dund ak a settantal li nga xam ne moo xewoon. Moo tax muy nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay xissa. Moo tax mu koy nettali. Keroog ba mu koy nettali la doxoon ca diggante borom xam-xam ba te jëfewut ab xam-xamam. Waaw, ki nga xam ne daa xam te jëfewut, nga xam ne loolu mën nañoo dal ñun. Waaw, xam lu bari, jàng ba jeexal téere yi, xam lu bari ci wàllu économie, waaye di tëwëri rek, di coow rek, di tëwëri, di coow rek, waaye du jur dara, du jur dara. Réew mi moom, buñ la làkkalee tubaab nga bég, buñ la séminaire lee ba wax ci économie nga bég. Fi mu ne immigration clandestin bii di ñu bëgg a jeexal, clandestine bii di ñu bëgg a jeexal 2006 ak léegi, boo taaloon micro bi jox ko kilifa yeeg ñenn ñi, bu ñu waxee ba noppi rek nga yéemu ci Yàlla. Waaw, ndaw ñi Sénégal dañuy tëwëree, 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 tëwëri ba dugg boîte vocale, waaye bu ñëwee ci pratique bi rek, y a rien, tous nada. Affaire yi noonu lay mel. Waaw, campagne tey jii, tey boo joxoon tey ministre yi, nga jox tey ki yor wàllu ndaw ñi, ki yor ndaw ñi sax moom day mel ne ndaw ñi moom pour politique la, wala pour football la, wala ndaw ñi pour maanaam pour ay vacances la, wala ndaw ñi pour nangam. Te ndaw ñi war a tabax société bi, ndaw ñooñu war a tabax société bi. Tey da ngay mujj yàgg da nga naan: lan mooy programme ndaw ñi? Lan mooy programme ministère boobu? Lan mooy programme am ci xëyum ndaw ñi, ci xëyum ndaw ñi ak liggéey bi? Après nag ñu làkkal la ko nag ay tubaab nag, financement yi dañ koy loggal ci tubaab ba nga xamante ne yow mi ko soxla doon góorgóorlu tey taxaw ci feu rouge bi di jaay, waroon a dem tey ca barab yooyu nga xamante ne seeni tur sax mën naa bañ a jar tudd, ngir ñu financé la, doo xam wan yoon ngay jaar. Boo xëyoon bëgg a lijjantiw kër yi mu tëla ticc, waaye bu ci dara desatut nag, ba cëgg desut ci guy nag, buñ discours rek nga maanaam nga kontaan, buñ discours rek nga kontaan. Bon, def nañ ci nangami milliards, def nañ ci nangami nangam 236 milliards, recruté nañ 1300 nangam sën. Doo comprendre sën yooyu fu nekk, doo comprendre fan la milliards yooyu nekk, doo xool jeexital yooyu fan la nekk. Ma ne borom bi subxanahu wa taala ba muy nettali ka amoon xam-xam te jëfewu ko, ndax bëgg ñu ci xalaat moo tax, bëgg ñu settantal dong moo tax. Moo tax ba aaya ja di jeex ca suratul Araf, dafa wax ne: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Waaw, nettali li xewoon, waxtaane xissa yi fi jaaroon, day bokk ci li tax rek ñu mën a xalaat, ndax Yàlla ñu mën a jëfandikoo suñum xel, mën a jëfandikoo ci ñi nga xamante ne bokk ci ñi nga xamante ne ni jëfandikoo sam xel day tax nga laaj ay laaj yu bari. Lu tax dara di xew, di répété waat, di amaat nam amee woon? Kaas bi kay boo ko tegee ci wet gi, ci catu taabal ji mu daanu, xanaa boo koy tegaat, buñ ñëpp ne ay waay toj gi metti na, kaas bi bi mu tojee warul woon a toj, nangam nangam, dañuy jëndaat kaas bu bees. Bu kaas bi ñëwee, xanaa waruñ koo tegaat ci catu taabal ji nag, gannaaw fa la daanoo woon. War nañoo xool ba xam taabal ji moo yëngatu, wala ki teg kaas bi moo ko mënut, wala lu xew, ñu jox ko koo man mu teg ko foo xamante ne war na ko faa teg. Oto boo xam ne day daw te bopp bi fa mu jëm du ca dëkk ba, ca cànkute la jëm, te ñun jéemuñoo taxawal oto bi, tourné ko mu jëm ci voie wu développement, waaye chauffeur la ñuy sensé, du mas a sotti. Moo tax dana nga sensé njiit, sensé waat ko, sensé waat ko, boo sensé wut système bi nga xamante ne nii mooy benn xeetu virus boo xamante ne nii moo àndut ak jëm ca kanam ci wàllu nañ koy tëwëreeg nañ koy waxee, ma ne da nga koy wax ba suba, waaye développement du am ci loolu. Ay ji ma doon wax léegi ngir barkeelu ci mooy watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaqa minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana min alxaawin walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaha hawaahu fa mathaluhu ka mathali alkalbi in taxmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas. Yàlla nee na ki am xam-xam te jëfewu ko, bi mu alkoo daa mel ne ni ab xaj di yalkate. Yalkat mooy bàyyi làmmiñ wa naan, xam nga loolu dañ koy def, boo ñi ne ci kaw gi danañ ko xam. Yàlla nee na xaj bi moom buñ ko sëfut, buñ ko sëfooni saaku noonu lay def, biñ ko bàyyee kenn liggéeyloo ko it noonu lay def. Xam nga xaj bi kenn teg ko saret, kenn yéenu koy saaku, Waaye teg na boppam coono boo xam ne léeg-léeg amalu ko njariñ, ba foo ko fekk ma ngay appaat, foo ko fekk ma ngay appaat. Ñun léeg-léeg ñu dugg ci yoo xamante nii juraluñu tus, waaye dañ koy wax a wax a wax a wax a wax bay appaat, sonn ca coono boo xam ne amaluñu njariñ, du ñu jëriñ tus, waaye ñu nekk ca rek. Yàlla nee na loolu mooy misaalum ñi nga xam ne dañoo weddi aw tëraliinam. Dalika masalul qawmi alladina kazzabu bi ayatina. Daan ne nag faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Looloo tax ñu indi ko. Waaw, settantal ko, xalaat ko, xool fi nga ciy teg sa tànk, day tax nit ki bokk nag ci nga xamante ne nii da ciy bàyyi li nga xam ne mooy xelam. Yow miy déglu xamtu, borom bi subxanahu wa taala ngi woote ci xalaat, laallahum yatafakkaruun. Waaw, ñëw na tatafakkaruun, yatafakkaruun, yooyu ñëw na ci alquranul karim, lim yoo xamante ne buñ ko doon xooli lim yu bari lay doon. Wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun la borom bi wax. Am na foo xam ne afala tatafakkaruun lay wax. Awalam yatafakkaru ma bi saaxibihim min jinna in huwa illa nadhir. Qul laa aqulu lakum indi xazainu llahi wala a'lamu alxayba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuxa ilayya qul hal yastawi al-aama wal basir afala tatafakkaruun. Aaya ji yéeme na. Allahu akbar. Borom ben ko wax ci suratul An'am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon jël engagement, waxal boppam en tant que ab leader, en tant que ab leader, wax leen ne leen yoruma trésor, waaw, yoruma ay alal yu dul jeex ci sama loxo, waaw, yoruma ko de. Xawma itam li war a xew ëllëg, xawma li war a xew ëllëg. Liñ ma digal ma wax leen ko mooy ngeen topp li ma Yàlla wax. Waaye nag ki nga xamante ne nii daa gëmmi bëtam nanguwut a xool, ak ki nga xamante ne daa xool teg tànkam ci yoon di fa jaar, ndax ñoom ñaar mën nañoo yem? Mu ne déedéet, ñoom ñaar mënuñoo yem te duñ yem ba mukk. Kon xalaat daa bokk ci la nga xam ne day yóbbu nit ca taxawaay boobu, day yóbbu nit ci yitte jooju, waaye day yóbbu nit ca kawe googu. Mbokk yi, loolu laa ne woon danaa ko indi tey ci suñu spécial xamtu boo xamante ne jotuñoo mën a ubbi téléphone bi ndax xataayu dëkk beeg yitte yi nga xam ne ci lañ nekk. Waaye ñu ne nañ ko def waxtaan woo xam ne dañ koy def exposé, ndax léeg-léeg ñu bëgg koo def ci xamtu, waaye liñ koy def bëriwut, ndax jotaay yi ko jiitu ñaari yëpp day jotaay yoo xamante ne sëriñ si dañuy ñëw toog joxe ay bind waxtaan. Ñu bëgg tuuti changement boobu am ci noppi nit ñi. Moo tax bu ñu ñëwee indi jotaay boo xam ne dañuy ubbi téléphone bi, mbokk yi di woote, ñuy wax ak ñoom, jokkalante ay wax ci téere bi, jokkalante ko ci alquranul karim. Loolu ci yi nga xam ne daara ji da koo am, l'islam am ko, taxawaay yooyu da cee bokk. Looloo tax ñu di ko jéem a tërale noonu. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal tawfiix. Buñ doon def nag tey ubbi téléphone bi indi laaj yi, day fekk naga ni maa ngi joxe neexal yi, gaa yi di yónnee wéefi, maanaam leen yónnee naa ko diw, yónnee naa ko diw. Ah, tey nag man doog maa fi nekk, maa waxtaan sama exposé, daal di daaneel. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu nangul. Jéggulu bu baax nag, ndax dëgg-dëgg nag bu fekkente ne Yàlla wax amaguñ kuraasu man koo wàccee ci li ñu dund ngir ñu jariñu, day jafe. Bu fekkente ne bu ñuy waxtaan, bu ñuy waaraate, bu ñuy nettali alxuraan, day nekk loo xamante ne nii da nga koy dégg rek mel ne film booy seetaan wala lu xewoon démb. Dëgg-dëgg day mel ne message bi jëm si wut ci ñun, te gannaaw ci ñun la jëm nag, daa war a doon loo xamante ne dafa war a méngoog li ñuy dund. Te jamono ju ne la ñuy dund ak ca lañ nekk, alxuraan joxoñ ñu ci joxoñ yoo xam ne ak wax yoo xamante ne nii buñ ci dellusee te ñeme ko, xanaa ñu ragal ko nag. Waaw, te boo koy coos doo ci génn, waaye buñ ko ñemee te wax ko niñ ko war a waxee, ndax mën naa tegginu, bu boobaa jëfee ko niñ ko war a jëfee, résultat bi ñuy indil mooy résultat ba mu daan joxe démb, ndax Yàlla du weddi boppam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li wér, te loolu mooy li nga xam ne itam mooy waxtaan weeg ni mu war a tëddee. Penc mu doy waar lañ nekk, mu naqaree waxtaane lañ nekk, rawatina jamono ji ñu toll, ndax ñëppay waxandoo, interprété wax ji itam jëm ci boor bu neex nit. Waaye Yàlla seede na ne ci mbaaxam ñoo ngi ko koy seedeel ne jubluwaay bi du dara lu dul nattu bi ñu Yàlla teg, ñu bokk ci ñi nga xam ne jox nañ ñu kàddu, ñu war a wax ak askan wi, ñuy jéem a wax loo xam ne dana jariñ ñëpp. Lu jafe la, waaye nag ñi nga xam ne gis nañ ci ak njub, ñu ànd man ak ñoom sant ci borom bi subxanahu wa taala. Ñu dégg waxtaan wi te gis ci kàddu yu joonu, wala ñu jàpp ne buñ ko waxee woon ni lay gën a rafet, maa ngi leen koy jéggalu, di jéggalu borom bi subxanahu wa taala, ñaan ko mu boole ñu jéggal. Sant leen, gërëm leen, jéggalu leen, jaajëfal leen bu baax, jaajëfal ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ñëpp. Ci kanam tuuti danaa bàyyi waa rédaction bi ñu ànd ak yéen ci xibaar yi ci wolof, ànd ak yéen ci wax sa xalaat. 22h30 Oustaz Alioune Mbaye mooy dellu si ñëw ak yéen ci seen jotaay boobu nga xam ne mooy Al Minbar ak imam Momar Seck. Ñu jaajëfal ko bu baax te ñaanal ko borom bi yokk ko wér. Bu fajaree danaa dellu si waat 5h30 lay doon ci seen jotaay boobu nga xam ne mooy Al Misbah. Cant ngërëm ñeel na leen mbokk yi, yal na Yàlla defal ñu kendalu jàmm.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.